Asalaamaaleykum mbokki internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne. Xam ngeen ne Dakar Buzz moom, lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil, waaye nag rawatina ndaanaan yi nga xamante ni tamit baaxoon nañu di leen dalal, di waxtaan ak ñoom ci seenu métier. Tey nag macha Allah ñu dalal ndaanaan bi nga xamante ni kullu fadilin, mën naa ne sénégalais yëpp ko bëgg. Dafa ñëw rek imposer boppam, ñëpp di ko seetaan, xale yeeg mag yi. Muy kan? Muy Baye Cafta. Baye Cafta la ñu invité tey, borom Tëngéej, fas yéene Sekk ak moom waxtaan. Baye Cafta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, alaaji, alaaji sax laa lay wax loolu laa la laalay sax maa lay nuyu di lay ziar. Naa dagg leen ko après Dakar Buzz.
Dagguñu dara.
Alaaji laalaay.
Yaay, non, attends, mais yow li may présenté sa xel mi ci lan la ne ba tax nga ne ma alaaji?
Non, dama la am sa benn yóbbante bu tudd Alaaji Omar, ma bëgg la koo wax avant ngay démarrer, nga démarrer ci sama kaw. Donc Lalaay sa maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di ziar ñi nga xamante ne waa Dakar Buzz. Da nga bëri caaxaan nag, tubaarkàlla. Ah, sama doom ji, man dama laa bëgg lool ndax da ngaa baax. Et que li ngeen di def dafa am solo. Ah, Dakar Buzz social lépp dañu koy suivre ci biir Dakar Buzz. Vraiment Dakar Buzz, xaw ma Dakar nu koy waxee, man mbaa du ma am comme Sadio Madio ni xale bi waxe, tubaarkàlla. Ah, ci biir Dakar Buzz, ah, ñu ngi suivre.
Buzz, Buzz.
Dakar.
Buzz.
Jaal bee tax du ma ko mën a wax. Dakar lan?
Buzz.
Buzz. Waa Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen Buzz.
Du Buzz de. Waaw, nuyul ba pare.
Laa da nga may bàyyi mu nuyoo de. Waa Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Ah, di ziare directeur bi ba sa cadreur yi nga àndal ak ñëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax. Yow aussi, ah, tubaarkàlla, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Mi ngi noonu, ayca, mi ngi noonu. Baye Cafta la ñu dalal. Alsane, yow ak Malick da ngeen di déglu, ndax bu ngeen waxee rek da ngeen may jaxase. Comme nag ni ñu koy defee saa su nekk rek, Baye, bokk na bu ñu dalalee nit, li ñuy njëkk a bëgg a xam ci moom, ana fan la juddoo, fan la yaroo, njàng mi fan la toll?
Waaw, Baye Cafta moom, ah, Bargny la juddoo, yaroo Tëngéej. Waaw, parce que Bargny laa juddoo, fa la sam papa nekkoon. Après ma yaroo fi nga xamante ni mooy Tëngéej. Voilà, diggante boobu daal laa nekk, diggante Bargny.
Di def say toj-toj.
Waaw, sama yu baax.
Jàng bi?
Waaw, man bon, école classe Gorñi laa bàyyee. Njàng mi théâtre moo ko yàq. Waaw, maa ngi bàyyee nag classe Gorñi, muy CM2.
CM2.
Waaw, fa laa.
Mais nag bokkoon na ci li tax nga gën a bàyyi sa xel neexul woon. Ba pare dégg naa da nga daan organiser ay xeex, ay mbappat ci biir école bi, yooyu daal gënoon na soof.
Non, man vraiment, pour wax la dëgg, ay tëggantu, ay sabarak nekk ci classe bi di ruube quoi, maanaam noo dee bavard. Man symbole bi maa ko daan takk, ndax bu ñu génn te man dama yàgg bëgg jigéen. Dama daan bu ñëpp génne, góor ñi génnee sax dem récréation, ma des fa ak jigéen ñi nekk di organiser ay sabarak. Homme noo de, xaw ma homme de bavard daal laa tuddoon foofu jamono boobu noonu, parce que du ruubeur bu mag laa woon, loolu la ma Yàlla bind.
Yaa doon takk symbole bi?
Waaw, symbole bi moom maa koy takk, foo ma fekk moom man lañ koy yeewal. Waaw, ma ëppoon na kaddu ci kii.
Bi nga duggee ba CM2 ba ni ngay génnee classe yëpp, mais noo daan def ba bay jàll? Man loolu daf ma jaaxal.
Non, parce que sama xel neex na. Bon, am na ñoo xamante ni peut-être dañuy jàng seeni leçon, ñii di nekk di kii, xam nga, mais man bon, bàyyiwuma ci xel sax. Mais typiquement dama amoon capturation rapide. Tey bu monsieur bi di bind dara, typiquement fi mu koy bindee fa laa koy jàppee. Donc le fait que après gars yi dem di réviser, man fekk capturé naa ko bu yàgg, damay ñëw rek après réviser. Mais nag dem ba ci biir, comme li ñuy wax fosco yi bu dee am genre, ma gis artistes yi ñëw donc di def ay pièces de théâtre, ah, ay ballet, genre affaire yooyu noonu, ma di ko suivre quoi, mu neex ma. Bon, après ma topp chemin boobu quoi. Loolu moom moo wàcc loo ma sama njàng. Après ma nekk nag di def théâtre. Voilà.
D'accord. Gannaaw nga, avant nga ñëw ci métier bi, est-ce que defoo yeneen métier lu ci mel ni ay maçon, ay menuisier?
Waaw, man profession bu ne jaar naa ci. Def naa menuisier, jàllul. Ma def mécanicien, jàllul. Ma def tôlier, jàllul. Menuisier jàllul. Maçon jàllul. Loo xalaat rek def naa ko, jàllul. Xëy na peut-être théâtre bi la suñ borom.
Léegi maçon bi lu la ci jëlee? Maçon bi.
Non, maçon moom problème mu lekk gerte caaf.
Da nga gisoon nit ñi di dem xëy rek nga xëy.
Yooyu non, dama man jour bi ma ñëwee takk, dama ñëw lundi. Waaw, su ma juumul lundi laa ñëw, mardi ñoom ñoo am coulage. Léegi comme ñëw naa rek tombé coulage bi, ñu jël ay siwo béton yi jàmb ko di ma ko jox, dama ñibbi, sama yaram bi yëpp tas. Ma ne lii daal non, du liggéey boo xamante ni nii liggéey du liggéey boo xamante ni daal nit ku sàmm yaramam la daal. Barkaal la, ma bàyyi, ma daal di bàyyi. Non, maçon daa métti.
Kan moo la ci dugal métier bi?
Sam benn nijaay, te sa loxo yi day koor, ah, foo loo diw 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 di non, billaahi, maçon wa gën a sonn.
Boo bombee sa yaram bi nii, sa loxo yi si sa yaram bi sax, da ngay gis sa yaram bi après day tër gis ndax ciment bi. Maçon baaxul.
Ay waay.
Dama ba de.
D'accord.
Waaw.
Nga jógee fa dem ci mécanique bi.
Waaw, ma def mécanicien, sori woon naa ci et tout ça, affaire yooyu. Après jóge fa nag.
Lu tax nga bàyyi mécanicien?
Non, mécanique dama dem ba huile bi ni muy taqee sama yaram bi.
Way yow.
Huile bi ni muy taqee, ama rek. Romb gars yi naan xam nga rek, boo jëndee yére bu bees nii sax, ganilaa sax, boo ko sol, boo solee, après huile bi day yëbbaat ci sa yaram.
Xanaa yow daawoo sangu?
Damay sangu kay, mais huile moo soob, huile dafa soob de. Xamoo huile yow. Après dama mujj bàyyi quoi, métier yooyu yëpp jaar naa ci et tout ça.
Léegi nga dem ci tôlier. Tôlier moom amul huile.
Non, amul huile, mais sa loxo day tëccu. Man da ngay tàpp sa loxo bi di tëcc. Man daal, boo bëggee dégg-dégg ay sa métier yooyu yëpp jaar naa ci. Après bon, mooy loolu quoi.
Léegi da nga tëccu foofu moo tax nga bàyyi.
Waaw, tëccu, ay tëccu yu métti sax, ma bàyyi. Ma ni lii daal tubaarkàlla am na lu ko gën a yomb.
Léegi def nga tailleur.
Waaw, def naa tailleur, ñaw naa et tout ça, affaire yooyu. Mais rang bi ci korité gi, comme ni ñi di rangee caf sama ñaw nangam sangam, yooyu laa mënul supporter, bruit bu bari boobu, laajum ñaw mu métti mi, yooyu laa mënul supporter daal, ma bàyyi tailleur. Man daal métier yi nga gis nii yi ma la limal yëpp def naa ko, bu ci nekk rek am na lu tax ma baax.
Def nga commerce.
Waaw.
Mais dañ leen di nuyu lu bare bari, marchand ambulant.
Ndeysaan, maa leen di nuyu.
Yaa yàlla na seen jàmm yàgg waay, marché yëpp ñu ngi fa di daan seen doole, ñàkk jëriñu.
Wallaahi, man leb ta doo fay bi rek moo tax ma bàyyi. Damay jënd valeur 100 000 francs, ñu leb 50 000 francs yi, après ma bàyyi. Looloo tax ma bàyyi. Mais tarkal la commerce daal, tubaarkal
la. Defoo menuisier bois?
Waaw, def naa ko, wax naa ko sama biir wax, def naa ko, mais dañ lay papier loo yenu loola ay bant ngay jóge fële. Bant yi mooy kii, bant yu mag yi. Moom lañ lay yenu loo booy dem machine, da nga koy yenu ba sa kii bu liir juddoo luy nekk fii, nampataan, sa nampataan bi day yëngatuwaat. Ma bàyyi. Non, jàng métier menuisier bu kii bariwul, baaxul, Yàlla xam na ko.
Tam sa ku la yar, sa yaay wala sa maam?
Sama maam.
Li yar maam rek la.
Waaw, sama maam ma yar ma.
Yàq la nii, loo dugg rek boo sonnee mu ne la bàyyil.
Munu ma bàyyil, ma dem xooli leneen.
Ndeysaan. Waaw. D'accord, mu nekk lu am solo. Naka nga def ba dugg ci théâtre bi?
Waaw, nee naa la ci jamono boobu laa dem di suivre, topp gars yi nag. Léegi nag intégré ci benn groupe boo xamante ni mu ngi tudd Bokk Xalaat. Donc ma nekkoon ci vraiment di ci góorgóorlu nag, nekkoon ndaw, mais bon, comme sama option la te théâtre moom booy dugg li la ciy jiital day doon amour. Boo fasee jom, góorgóorlu, di concentré wu ci biir, da ngay dem ba ci yàgg ngëm-ngëm bi dafay daal di ne. Te boo gëmee bëgg rek, pour man réussite war naa mën a taxaw foofu, parce que nit ki li mu gëm ni lii laa gëm ak loolu bëgg ci rek, boo ci góorgóorloo suñ borom teg ci loxo. Donc ci jamono boobu ñu nekkoon di def théâtre, def théâtre populaire, donc ay montage poème sans chœur d'ouverture, ballet, genre affaire yooyu di def, bon, ay di dem ci ay compétition théâtrale aussi yu ñuy dem. Ci jamono boobu ku ne xam na ni waxtu woowu li ñu daan gën a ëppal lu ñuy def mooy bokk na ci ay thèmes yoo xamante ni lu demee ni VIH sida, genre affaire yooyu, ak siburu. Waaw, siburu et ses créneaux, yaa ngi ko doon dégg ni ko doon waxee ci jamono boobu. Yooyu bokkoon na ci thèmes yoo xamante ni vraiment ñu ngi koy nekk di ko amal foofu. Donc ci laa duggee woon nag, concentré wu di liggéey ba suñu jonne Yàlla tey.
D'accord. Est-ce que yomboon na nga dugg ci ak waajur yi? Kon xam na ne théâtre dafa métti, commencement bi doo am dara. Chaque jour yaa ngi dem, bañuñu woon?
Waaw, sama njëlbeen nag dafa metti woon, parce que li tax mooy man benn bu góor laa et que sama yaay daf doon gis ni Thiafta mi, pourquoi mu nekk di def lii? Donc mu ni day def théâtre parce que am na lu ko war ci kër gi, mu ngi ak ay rakam, ay magam, te théâtre yëfu ñàkk fayda la, munu ci am dara, day jël temps am yëpp passé ko si lii, comprendre. Bon, soo daan dem répétition, peut-être soo xëyee da ngay nekk ndékki ba pare toog. Man comme ni gars yi doon def, xëy di liggéey sax ba ngoon jot ñu dem répétition, daaw ma ko def. Dama daan xëy rek, bon, ni tey moom répétition am na quoi, damay xëy toog ci kër gi wala ma daw làqatu ci mbedd yi ba benn heure, 3 heures nangam sangam, ma takk jóg dem salle de répétition. Maa fa daan jiitu et tout ça, nekk foofu xaar gars yi, ku ñëw fa nga may fekk, kuy dem fa nga may bàyyi. Parce que maa demoon ba ñu joxoon ma caabi classe bi pour ma gérer et tout ça.
Te commencé go encaissé dërëm?
Non, jamono boobu mënoo encaissé dërëm, parce que da ngay dem yow tey spectacle bu guddi gi jot sax da ngay xiif, doo am loo lekk.
Mais après amour bi, amouru toj nañ fi moo ñu neexoon, loolu la ñu daan dund et tout ça. Et que ba pare dañuy cotiser ci biir groupe bi. Ah, da ngay cotiser bu dara xewee ni dañ naan nañ cotiser. Donc man su ma ko amul, daf may jaral moment boobu, ah, ma dem jéem a ñaani ji. Bu ñu ma mayul sax, ma jéem a xool la ka laay def, donte bu dee damay métier yi nga xamante ni jaaroon naa ci, ma dem jéem a taxale taxarlewu benn 2 jours sax, comme bu waree ñëw ni am ca dara, dem defaat ko ci théâtre.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ana mère bi?
Mu ngi fi.
Mbaa léegi mi ngi ci gis boppam bu baax?
Waaw, mu ngi sant Yàlla bu baax nag. Wax dëgg Yàlla moom mu ngi ñaan moom. Moom d'accord na te gis na ci njariñ daal.
Mu ngi noonu. Comme ni nga ko waxee, ma dégg sa benn wax nga ne sa doom du def art.
Waaw.
D'après tey li nga ci daj yëpp, coono gi nga ci am, amour gi nga ci am, lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, fi mu toll nii de moom, bon, bi ma demee ba ràññee ci lu bari ci milieu bi, bon, parce que nag peut-être mu néew mu bari def nañ ci ay at yoo xamante ni tey yu ñu def la daal. Donc tey man gëm naa ni sama doom du def théâtre, parce que li nekk ci milieu bi moom dafa xaw a doy waar daal.
Non, da nga ne dafa salte sax.
Non, dafa salte, waaw, dafa salte. Loolu moom ñun xam nañ ko. Yow mi jigéen di journaliste, en même temps di artiste, xam nga lu bari loo xamante ni tey mu ngi ci milieu bi di fi am, nit ñi di ci teg seen bët, parce que nit ñaa góor ñi ñu ngi nax yenn jigéen ñi ci yenn jigéen, ñenn ñi tamit ñoo bëgg ñu leen di nax, ñu comporté woon nenn ni. Yenn ci jigéen ñi tey am na ñoo xamante ni dañoo juux ci milieu bi te duñu ay artistes. Dañu bëgg ay salteel milieu bi, donc di dund du n'importe quoi. Loolu nit ñi di ci teg seen bët, donc ñuy imposer ni ay artistes lañu, tax di yàq deru artistes yi daal vraiment.
Ñan ci ñan nga mën a jël, ci ñan ngay wax ci ñoom? Parce que dafa bari, art bi dafa yaatu.
Waaw, fi mu toll nii, bon, man su may wax damay wax ci comédiens yi, wax ci actrices yi, parce que tey bu lu tax may séparer ñaar yi mooy boo gisee tey cinéma bi, boo gisee dañ ni quatrième art dafa am, septième art am. Tey ñun nous sommes des comédiens, dañu biirewu carrément ci li nga xamante ni mooy quatrième art. Donc ñi nga xamante ni tey dañu leen jël, ñu ni dañuy def, ñu jël leen di leen woowee ay actrices, donc yóbbu leen ñu naan dañuy def lii, def laa, nangam sangam. Ñu ci bari tey dañuy yàq milieu bi, parce que li ko waral mooy dañuy comporté woo noo xamante ni tey amaana doomu jullit war te mën a comporté woo nu ni mel. Ndax ci seen jëfin ak seen waxalin, comprendre ñoom tey ni ñuy doxee ci seen vie naturelle, noonu la ñu indiwaat ci li nga xamante ni tey moom mooy milieu bi di ko théâtre, et que loolu war na mën a ñàkk.
Vie naturelle bi mooy lan?
Li ñuy dund, ñenn ñi li ñuy dund ci seen vie naturelle, maanaam ni ñuy coloo ci colin go bon, ci jaay seen bopp, nga baal ma ci kàddu gi, noonu la ñu bëgg a ñëw. Bu ñu ñëwee, bu ñu leen joxee séquence yu mel noonu sax, dañuy sawar ñu ji ko, parce que ñoom loolu la ñuy dund naturellement. Donc ñooñu tey ñi leen di jël aussi am nañ ci part de responsabilité, parce que tey boo gisee milieu bi, li tax yàqu-yàqu yi ci bari dafa bari ci biir milieu bi. Li tax mu am nag mooy que ni tey vraiment dañ naan mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Le théâtre, c'est un métier et ça s'apprend. Théâtre métier la te dañ koy jàng. Ci ay jamono daan nga gis ñuy dem di dem, comment dirais-je, ray mama de, di dem di jàngi ji théâtre ci lu baree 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 bari, comprendre. Mais jamono juñ toll ni bari na ñoo xamante ni defuñu ko, parce que li fi nekk mooy producteur bi day xool ni bind naa film nangam, donc li ma bind, xaaral ma dem xool benn boy bu rafet bu tooy, mu dem jël ko. Kooku mu jël xamul dara ci théâtre. Boo ko laajee qu'est-ce que c'est que le théâtre, du ko wax. Ah, yu ci bari tey boo ko laajee du ko wax. Donc tey kooku boo ko jëlee, impliqué ko, ñëw ni ko waxal ma mi, mu wax loolu, coupé collé, ñu monté, jël teg. Donc mu commencé gis boppam, osé, xamul te po moom amaana nekkoon na ci loo xamante ne tey ci benn yoon la. Loolu yoon boobu da nga ko koy gën a yombal, parce que nit ñi dañ koy xam, maîtriser ko, di ko woo tout le temps, liggéeyam di gën di dox, théâtre bi di gën di yàqu. Noonu la demee.
D'accord, mais est-ce que tey yéen a ngi doxal tamit li nga xamante ni yéen a ngi ciy dem? Parce que yenn artistes yi ñu bari tey da ngay gis producteur bi jël diw parce que kooku moo mën a jaay produit am. Mais est-ce que yéen a ngi dem ci casting yi ñu leen di woo, yéen a ngi jokkoo ak ñi nga xamante ne ñooy bind série yenn maison yu mag yi?
Waaw, ñun nag sant nañ Yàlla ba nga xamante ni ci jamono bi ñu ñëwee dañoo liggéeyal suñu bopp, gëm suñu bopp ba agsi fi ñu agsi. Tey boo demee ci répertoire Baye Cafta, mboolem loo xamante ni maa ko mës a jouer, scénariste mësu si teg big ni moo ko rëdd, kenn sañu koo waat te kenn du ko commentaire.
Mosoo dem casting?
Non, c'est-à-dire musuma déplacer sama tànk bi ni maa ngi dem casting nangam.
Mais ñoom tamit dañuy woote casting rek.
Waaw, mais c'est vrai, c'est vrai, damay wax man lu ma wax, dama ni man en personne dama ni musuma jële sama tànk bi ni maa ngi dem casting nangam. Te maa ngi sant Yàlla ba ma démarré ak sama carrière léegi maa ngi ci 50e et quelques contrats yoo xam ne maa ko signé sama bopp. C'est des millions. Lan moo ko may? Gëm-gëm sama bopp. Lu may wax nii, Yàlla rek moo ma tiim. Te producteurs yi ma jot a liggéeyal ci Sénégal yëpp, amul benn producteur boo xam ne yaa ngi xanaa Dakar Buzz moom liggéeyaguma fa.
Waaw, mais dama ne la amul kenn koo xamante ni yaa ngi fii te sañoo taxaw waat ni seq nañ contrat, muy structure yu mag yi fi nekk yëpp. Parce que j'en fais partie des premiers nag ñoo xamante ni tey dañu ñëw ni kat internet bi war nañ cee liggéey, te gëm-gëm googu laa am ba fi ñu jonn Yàlla tey, ba fii ma toog nii maa ngi ci contrat, quatre contrat jàmbur yoo xam ne maa ngi war a jóg liggéey ji ko nii. Kon xam naa li may wax lan la. Mais d'une part tey ci côté boobu nga xamante ni tey maa ngi ñëw di ko wax ci ñi nga xamante ni tey ñu ngi dund lenn li, comme li nga wax nga ni dañuy woote casting. Waaw, c'est bien beau, parce que war nañu mën a woote casting. Donc mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, comme ni ma ko waxee, ñu xool bu ñu lancé, ñu ñëw defal la casting, ñu xool ni rôle bi yaa ko maîtriser, ñu jox la ko. Mais des fois nañuy xam ni théâtre bi dafa am ñoo xamante ni tey dañ ko jàng, maîtriser ko.
Dafa am ñu ko moom.
Voilà, tey nga soxla kenn, nga ni xaaral naa dem jëli ji Mama Sën, mais nañ ko jël, mën na li muy def, jàng na ko, maîtriser ko, ñu jël. Ñu ni xaaral dañ dem seeti ji Sanex Samb, ñu dem jëli ji Sanex Samb. Am na ñoo xam ne jarul sax ngay def casting, parce que boo xoolee seen rôle xam ne ñii li ñuy def mën nañ ko, nga dem jëli ji leen, jox leen loolu, produit bi jàll, message ji gën di jàll. Mais bu boobaa théâtre day gën di dund, parce que dañuy xam ni homme de culture yi ñoo koy def. Comprendre baax li mu si. Mais dem fekk koo xamante ni musul def théâtre, xamul lu théâtre wax, nga jël ko dugal ko si film. Seetaan naa benn interview bi boo xamante ni benn gel bi ñu ko laajee dañuy ah moom théâtre xamu ci dara, dañ koo jël rek fay ko xaalis ni ko defal ma lii mu def quoi. Comprendre, après yaayam mu ngi ciy góorgóorlu, yaayam mu ngi koy, mais kooku jàngul, ñoom ñoo ko fa teg. Mais bu ñu jëloon comédien bi tey jox ko, ñu ci bari li ñuy wax naan artiste comédien yi dañoo bari ci àddina ak affaire yooyu noonu, buñ ko doon doxalee noonu lu ci bari dina wàññeeku.
Dina wàññeeku.
Waaw.
D'accord, mu nekk lu am solo. Sànq yaa ngi koy tudd, nga ne télé yi moo gën YouTube, seen YouTube yi moo gën télé yi.
Waaw.
Ci seen liggéey ci ngeen gën a gis seen bopp.
Ci jamono ji ñu toll.
Ci jamono ji.
Waaw, xam nga lu tax may wax loolu? Bari na ci ay ñoo xamante ni tey ay télé lañu, ñu ci bari ñu ngi yóbbu seen produit foofu, mënul jàll. Parce que d'abord, tout d'abord, boo accès dañ naan la indil ma ñaari sponsor, nga dem waxtaan ak sponsor bi, que soit sponsor bi ni tey fay naa 16 millions. Comprendre, par exemple mu ni fay naa 16 millions, léegi télé bi ni man maay jël minimum 10 millions yi, te télé bi deful production, deful dara, mu ni moom mooy jël, dafa ñëw rek teg, mu ni moom mooy jël 10 millions yi. Man du ma ko nangu en personne, man du ma ko jox télé bi, wallaahi alxasim du ma ko sax jox télé bi. Que soit léegi damay waxtaan ak te sponsor bi, ànd ak moom mu gunge ma ci internet bi. Donc fay ma 10 millions yi, ma yëkkati 6 millions yi jox ko borom sponsor, mu teewaat, ma jël 10 millions yi, ma jël 10 millions yi daal di ci, comment dirais-je, continuer sama liggéey, comprendre. Moo may gënal ma koy jox télé bi di moom mu am 10 millions, man ma am 6 millions, te man maa def sama production et tout ça, jox ko, amul sens.
Mais est-ce que 6 millions yooyu ngay dàq, boo ñëwee fii mën nga ko am?
6 millions yi may dàq ci kii bi?
Ci télé bi.
Ah kay, gis nga, dama ne la internet bi ñun ñi ciy liggéey maîtriser ko, xam naka lañ ciy liggéey, xam nañ bu baax li ma lay wax nii. Dama ne la tey su fekkee sponsor bi dafa ñëw ni fay naa 16 millions, télé bi ni moom mooy jël si 10 millions yi jox la yow mi nga xam ne yaa defar sa produit 6 millions, man du ma ko nangu. Bu boobaa ma ne sponsor bi teel 6 millions yi, jox ma 10 millions yi, ma diviser la, man maa defar produit bi, moo ma gënal. N'est-ce pas?
Loolu da ngeen di am jafe-jafe yooyu yu bari ci télé yi.
Non, yu bari. Des fois nga waxtaan ak benn sponsor ba ngeen déggoo ci prix, nga ñëw commercial bi ci télé bi naan noonu na yokku 1 million teg ci yow tey produit boo xam ne defaroo ko yow télé bi. Donc ñu indil la benn projet boo xamante ni tey seetaan nga ko, nga ni neex na la, waa ji dem lijjanti sponsor am, ñu fay ko 20 millions, léegi télé bi ni noonu na joxe 21 millions. Imagine loolu. Léegi du sóor yow coono bi nga daj ba defar sa projet ba mu àgg, ñëw indil ko, dem recherche ji partenaire indi ko, du xool loolu de, day ñëw rek directement bëgg a xool moom li nga xamante ni mooy intérêt. Bu boobaa loolu dootul doon loo xamante ni tey lu am solo da. Yow tu préfères nga jële foofu projet bi yóbbuwaat ko ci beneen télé. Et que bu fekkee ni sponsor bi dafa ci moom jotoon na accord droit de diffusion wu télé bale, boo demaatee fee il faut nga dem defaraat waxtaanaat sponsor ni ko non, il faut que ma déplacé wu ñëw fii. Bu fekkee ni foofu moo ko gënal, ñoom du ñu xool lool. Moo tax ñenn ñi ñoo war a jàppale les acteurs culturels.
D'accord, mu nekk lu am solo. Vidéo anniversaire itam dégg naa yaa ngi ci encaissé xaalis bu bari.
Waaw, dama am jom lool.
Mais ba yomb na de.
Non, yombul.
Yow say fan happy birthday rek dégg naa léegi ay vidéo 100 000.
Happy birthday anglais bi xaw ma nu anglais moo bind happy birthday.
Waaw.
Bi muy bind happy birthday, da koo bindee noo xamante ni yow bir nañ la tey fépp foo gis ñu bind ko sax, boo jàngul anglais di nga mën a lire happy birthday.
Dëgg la.
Kon daj na ci coono ba mu koy créer. Léegi nag artiste boo xool ci kanamam di nga ci gis ñu def ci happy birthday, ndax mosoo mënoo xëy suba ak Yàlla te doo dégg ay happy birthday. Noonu dañ ciy jàpp rek nun noonu laaj ñu lu bari, benn vidéo 1000 la ñuy laaj, te loolu moom bariwul.
Dañ ciy daal di jënd connexion. Gis nga wifi bi nii, yaa ngi gis léegi mu jeex affaire yi. Xam naa bala ngeen dem yéen sax di ngeen def tuuti seen participation.
Dinañ leen Léegi yow loolu mën nga am ñaata vidéo par jour?
Non, par exemple.
Mais xanaa loolu day fekk après da ngay dem xam maamu nit ki, xam famille nit ki.
Non, ñun suñ léegi suñ te suñ birthday daa gën a riche, mooy que dañuy envoyé sa turu yaay, sa turu papa, sa juróomi maam, fa la ñuy yem ci tagg bi. Bu dee am nga ay doom, ñett lañ la may nga dugal ko ci. Dégg nga wax bi? Te loolu lépp si junni bi la. Yow xoolal junni bi kon, xam nga dèjà junni bi moom jariñ dañ koy wax nii rek, mais du dara, du junni bi dara, sa juróom ñaari maam.
Te foog nga répété.
Non, duñ boo ñu ko bindalee tak rek ñu këru tur yi rek sàjjal la. Buñ la sàjjee nga xam. Waaw, directement ñu sàjjal la, yónnee la. Te bala ñoo sàjj moom junni bi day da ngay dugg foo ko transféré baax na ci ñaari kii yëpp.
Waaw, yeneen nag, waaw, wax nga dëgg. Mais comme Malick mii boo ko doon tagg bala sant, loo koy wax?
Bopp ah daa dugal na transfert kuy jooy li. Gis nga, yaa ngi gis transfert ba wala ah bee du saa bos sax.
Ah, am na bu transfert.
Am na bu transfert pour man.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen si bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.